Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa ne xanaa tàggoo kii leen rek ak ñaan, wante wax ji moom duutu am, duutu bare, ndax li fi sëñ Xaadim loo wax ak sëñ Xaadim Silla wax yu am solo la, ndax léeg-léeg dama koy wax sëñ Xaadim ne ko ñun dañoo dëkk ndaam, léeg-léeg dañuy xaw a jama-jama. Jama-jama mooy di la nga gis rek te nga xam ne boo ko waxul mu leer rek dañuy nekk di ko wër-wëral loolu nga wax ca digg ba, loolu la ko nit ñi ñenn ñi du tudde, waaye mooy saraaxa rek, di wax lu wér, di wax lu leer. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci wax ji ak sëñ Fadilu Mbakke. Li ci desit ñi ngi sant taalibe yépp, di nuyu sëñ Fadilu mi nga xam ne moo fi teewal ñun ñépp a fi teewal sëñ Modou Moustapha, wante tey jox nañ ko cër boobu. Bu ñu ko tuddee bés bi ci histoire mouridisme, defe naa ne ni ko sëñ Xaadim si la waxee, bu fekkoonte ne mouridisme dafay am constitution, defe naa ne sëñ Modou Moustapha moo ko tër, moo ko élaboré, moo ko def. Te ñépp nangal ko lu gën a jafe ci constitution tër, kenn tegu ca baat ca ñam ko seqaloon di ay waajuram di ay rakkam. Loolu def naa ne la koy def qualité bu bokkut ak baatin moom, kooku beneen mbir la, waaye qualité la. Loolu it bu xamee ne Yàlla def na nag ni si daaw di jamono bu metti woon ci nun, ndax dafa tombe ak sëriñ Mbàkke, sëñ Moustapha Lo, sëñ Mbàkke fekk bi mu waxee ne yabal fii ay nitam ne leen nañ fonk bés bi, mu luñ ci doon def nañ ko yokk. Ak bi mu demee ay ñaari sam ay yàggul, defe naa ne sax maa ngi gisoon ak Mourtada Amar photo boo xam ne ñu ngi ca ànd, muy loo xam ne ba mu koy wax xam ne liggéey bi liggéeyu sëñ Tuubaa la, du sama liggéey. Kon buñ tolluwaatee ci jamono bi ñu njëkk a tàmbali li, ndax lii maa ngi xalaat ne di tudde bés yi ñi ngi ko ñun de am nañu lu ñu masoon a carrière bu yàgg ay 1979, ñu di ko tudde Murid Sadiq. Ci la ñu carrière woon ñaari rakk ndar yi ñun ak Madika Wade ak dem si Yàlla sa Ablaye Dieye. Bi ñu demee ba ci kanam ci la ñu ubbi école yi, sëriñ bi tàmbali di jël kilifa yi di ko tuddee, sëriñ bi di ko tuddee ay école. Ñuy def bu ñuy def année bu jot, bu ñuy def distribution du prix yi, ñu jël genn kilifa tudde ko ko, jël histoire am di ko jàngale. Ba ñu koy def taleeg léegi ëpp na 30 at. Loolu li ñu ci jublu woon mooy xam ñooñu mën ko boole lépp di ko def ay téere di ko denc ngir ëllëg, ndax bu dul loolu ni xadis demee rek lu yépp di demee, dem ba lépp nekk ay léebe nekk luppen rek, ku ne di wax lu la neex ni ngeen ko waxee léegi, ay démagogie yu bari, ndax xadis yi xam ngeen ne noonu rek la, lu ci bari noonu la demee. Loolu moo indi woon loolu. Kon bu ko tàmbalee fii mu dem, ñu jël at bi jox ko ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Mokhtar di ku yiw ak sëñ Abdoul Fatah ak njabootu sëñ Modou Moustapha yépp sax. Bu ñu ko defee loolu sëñ Fallou ñëw, loolu defe naa ne ñun mu sant nañ ci, wante def ngeen loo xam ne tamit seen yëf la. Mbir mi nag waxtu wu ne dinañ wax ne bu ñu ko dee wax léeg-léeg dafay xaw niru ëppal, wante ñi doon def conférence bi léeg-léeg ñu baax baat yu doy waar yu xóot yoo xam ne boo dee sëriñ am ca loo ca am da nga gêné wu, boo dee ab taalibe it am ca loo ci nekk da nga gêné wu. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbale ba loolu yépp Yàlla bu ci am dara cu lekk suñu biir. Lu mat di bàyyi xel la, ndaxte njiit neexul. Dama daan wax bu yàgg ne am ko moo ñu gënal doon ko. Maa ngi mas a nekk ci ñaari rakk yi 99 defe naa wala 98, boobu am yu bari yu ca doon am yu ndar, ndax ñun ñoo ko sosoon.
Ñu gis ne mel na ne léeg-léeg day am ñoo xam ne seen gis-gisu àdduna dafay gàtt. Ndax man damay wax ne toujours ñun di xale ba gën a tuuti, bu nu fekkee mu taxaw, bu nu fekkee ñu taxaw, mën naa jàpp ci sunu loxo wommat, wante ci kaw ñu xam xale bi, xam fi mu nu jëmee, xam lim nu jëmee. Wante nag bu dee mag ak lu mu kàllafa kàllafe ak lu mu doon doon kilifa, bu nu fekkee ñu taxaw mu jàpp ci sunu loxo te xamuñu ko, xamuñu fu mu nu jëmee, xamuñu ci lu mu nu jëmee, wallahi du ñu dem. Kon am fulla ak ñàkk fayda dafa jege. Am xam sa bopp ak gëm sa bopp dafa xaw a jege te bokkul. Boo xamee sa bopp lu ne da ngay seet la nga war a nekk rek nga ne ca, ku la ci fekk ngeen ànd ca nekk. Boo gëmee sa bopp nag da ngay defe ne la nga nekk ku ca àndul rek du dara. Boo boobaa nag doo juboo kenn. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Loolu it dafay def léeg-léeg mu bare. Ñuy wax ne liggéeyu sëñ Mourtada bi war nañ leen di rendre compte, ndax dama fee waxoon daaw Ablaye Mbaye, xam na waroon na fee nekk, su ma doon kaf ak moom rek, ma ne ko: Ablaye, bul def ne nag addi yii ñuy gaa yi di ma jox, sëñ taalib yi di ma jox, te daan ko jox sëñ Mourtada, nga gis ko nii ma di ko yor, bu ci yaakaar, boo bëggee ñaan moom bu ma amee sama yëf may la, waaye lii moom booy boo nga bañ cee def sa xel, ndax du sama yëf. Te it lu ma gëmoon lu waxuma ko woon, maa ngi Ablaye rek maa ko doon wax, man moo koy nekk sax ginnaaw bi, waaye man maa ko ko wax, te it loolu laa gëmoon, ndax dama ko ne sunu ñëwee ci barab yi gis fi sunuy mag, sunuy ñu nuy gën, sunu lépp, ñu jël ñu defal ñu loo xam ne ña ngi ko lañ daan def sëñ Mourtada wala lu ko ëpp. Kon bu nu deful war naa xam ne loolu du nun. Kon lañ cay defit war naa xam ne du sunu yëf. Kon loolu du sunu yëf. Waaye loolu bi ñu gisee, ndax dañu daan gis sëñ Mourtada li ñu ko daan jox ay hadiya yi ñu ko daan jox, saa bu masaan jóge fi ba bi muy bëgg a dem, dénk na sëñ Saliou, nga xam ne xamoon ne ne noonu lay demee, nii lay demee. Waxoon na ko ne bëggul bàyyi lu ñu yàq. Bi mu bu masaan jóge fii, liñ koy jox ci addiya yépp da koy dajale, bu demee lu ci xale yi sàccu da koy jël jënde ko ay mbir pour ngir ne loola na sakkan ndax mu mën a liggéey liggéey bi. Xale yi nag amoon na ci ñu dem a dem dem ba am pexe moo xam ne bu dee luy jaay luy jër 10, ñu jaay ko 10 million, bu dee 10 dërëm, loolu it amoon nañu yooyu pexe. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy léppam looloo ko taxoon a jóg. Loolu moo taxoon ñun tam ñu leeral loolu. Waaye li sëñ Saliou def it wane na ne nit ki lu muy def, ndax bu ñu gisee li ñu koy jox ci àddiya, gis fa mu ne, ñu toog ba mu yàgg mu ne 10 milliards laa jël def delloo ko ci nit ñi, kon xam nañ la mu def la ñuy joxe du lu ñuy foyee, ndax ñàkku nit ñi du yëfi caaxaan. Ñu itam fii wut si wuñ fi daraja, wut si wuñu fi alal, wut si wuñ fi am mbooloo. Dañ noo sant liggéey boo xam ne noog yéen a ko war a ànd. Bis boo demee ba gis ne dugal nañ ci suñu yëf ba bu leen neexee, bu leen rombee, bu leen nuy nuyu sax, amul tax du ñu metti. Ndax maa ngi fàttali ko di wax ne bi may julli ñaari rakk yi bu mujj ma dégg ci wax, dama ne leen fii ñu koy waxee bu boo sëñ Saliou, sëñ Mourtada ngi fii, bu fekkonte ne sëñ Saliou wax na sëñ Mourtada ne ko neel Mamour boobee bala muy kàbbar na xaar may bëgg a kàbbar, mu ne bu kàbbar bàyyil ma dikkee. Def naa wax naa ko ci rajo, yàgg na boobu, yàgg na lool. Ma ne ko bu ne woon naa bu ma demee bay kàbbar mu ne na ma dikkee waa di jiite, maa koy liqaamal. Te bu ma ko liqaamee ba pare nag, li may def mooy damay xoolaat sama bopp. Du ma ne kat waaye sëñ Saliou du ma mere sëñ Saliou, wante damay xoolaat sama bopp, xam ne man maa am défaut. Loolu dafa mat di bàyyi xel. Boo nekkee ci mbir ba mujj nga ñëw nga gis ca ña nga ca seqaloon, ña nga ñaaw ñi doyootoo leen jàpp, xoolal sa bopp, bul xool nit ña.